Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah mawlana Muhammadin alkarim wa ala Ali baytihi alkiram altayibin altahirin zawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi alxalifa al am li taifa al muridiya Cheikh Muhammadil Muntaqa al Basir. Ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala yàggal ko fi ba naal yim naal ci lislaam ak yoonu murid ay gële yëpp ñu ànd ko moom. Di ziyaare waa daara ji di Kawaadirul Muridiya, di mbooloo mi nga xam ne dañoo jug ngir défendre mbooleem li nga xam ne moom la fi mag ñi bàyyi woon ci anam goo xamante ni nag dañ koy jaare ci xam-xam. Ñu ngi ziyaare ñëpp, di ziyaare njiit yi, di ziyaare mbooleem ñu ne ci groupe bi ak ñi nekk ci daara ji. Xam naa niñ ko waxee woon rek ci waxtu wi, ci bis bi tamit ñu war a ñëw ànd ak yéen ci émission boo xam ne day jëm ci adwaun ala tasawuf. Adwaun ala tasawuf nag mooy ay leeral yoo xam ne dafay jëm ci xam-xam bi nga xam ne mooy xam-xamu tasawuf, ñu koy wax soufisme, doon xam-xam bu am solo boo xam ne suñu mag ñu baax ñi nekkoon ci réew mii di Sénégal, ñoom ñépp ci lañ sobu woon, jaaroon ci, doon ci yar seeni taalibe, doon ci dundal seen lislaam, bind ci ay téere yu baree bari, waaye tamit liggéey ci liggéey bu am solo boo xam ne kenn du ko fàtte. Kon loolu tax na waa Kawaadir sànn thème bu am solo bi wala xaaj bi nga xam ne benn xaaj la ci xaaji diine di tasawuf, ngir boole ko ci programme bi nga xam ne dañ koy indi ngir def ci ay leeral ba ñi nga xam ne xawoon nañ ko umpale mën a xam dëgg-dëgg lan la tasawuf làmboo. Xam naa su ko defee nag ci njëlbeen gi tey yi nga xam ne ci lañ war a tàmbali jataay bi insha allahu taala, dañuy ñaan suñu borom rek defal ñu ci tawfiq ba ni nga xam ne noonu la ko mbokk yi bëggee ñu amee ci lu kawe si njort. Ñuy wax ne nag xam-xamu tasawuf dafa doon xam-xam bu sell bu am solo boo xam ne daa bokk ci diine lislaam te kenn mënu ko cee génnee. Loolu nag war naa tax ñu gën koo fonk, gën di ko dundal, gën tamit di waxtaane lenn ci ay tomb yoo xamante ni da koy laal ngir nit ñi mën a xam dëgg-dëgg xam-xam bi mooy lan ak lan la làmboo. Day mel ne nag buñ xoolee seetantal bi nga xam ne moom lañ jotaam ci yenn ci dëkk yi nga xam ne ñi ko sosoon dañoo nekk ay sufiyanke, léeg-léeg nañ fa jàng lenn ci téere yi nga xam ne kilifa yooyu bindoon nañ ko mu jëm ci wàllum tasawuf. Waaye day mel ne téere yi nga xam ne dafa doon téere yu am solo, doon ay dellukaay, te nit ki bëgg a xam lu jëm ci tasawuf ngir mu mën koo xam faaw mu cay dellu. Téere yooyu nag léeg-léeg dana xaw a jafe lool, léeg-léeg sax daanaka doo gis ñu koy jàngale, léeg-léeg tamit dana jafe lool ci dëkk bi. Loolu nag li muy jur mooy ñu ci bëree bëri di mbubboo tasawuf, te xëy na léeg-léeg dëggi dëggi tasawuf mën nañoo bañ a xam mooy lan, mën nañoo bañ a xam tamit lan moo ko tax a jóg, mën nañoo bañ a xam tamit ñi nga xam ne ñooy góor Yàlla yi nga xam ne ñu sóobu woon ci yoon wii, xàll ko, liggéey ci liggéey yu am solo yooyu nga xam ne ba jëmmi jamono duñ dañ di ci jariñu, muy ay nit ñu sell ñoo xam ne dañoo dëgmaloon jëm ci seen boroom, doon ñoo xam ne seen lépp Yàlla borom bi subhanahu wa taala lañ ko jëmee woon. Loolu nag tax na léeg-léeg am ci lenn ci ay noon yoo xam ne dañuy jug di dal ci kaw sufiyanke yi, di leen tuumaal ay tuuma yoo xam ne day léeg-léeg day sori, day soree lool ak seen pas-pas, léeg-léeg sax mu soree lool ak seen gëm-gëm. Loolu nag war naa tax kon ñun ñu gën a taxawaat, jàngataat xam-xam bi, leeralaat ko ba li nga xam ne moom la làmboo mbokk yu baree bari man koo xam te it man koo jariñoo. Xam naa bu ko defee ci njëlbeenu jataay bi dañuy fas yéene leeral rek mabadi wa ilmi tasawuf, muy principe yi nga xam ne ku bëgg a xam dëgg-dëgg ab xam-xam war nga koo jiital. War nañoo xam dëgg-dëgg baatu tasawuf, buñ ko waxee lan lañ ci jublu, ak jëmmi tasawuf ci boppam, kan moo ko teg, kan moo ko fent, ak tamit tur wi, ak lu mel ne tamit fi nga xam ne fi lañ ko jëlee, ak njariñam, Ak ngëneel yi nga xam ne moom la làmboo, ak xam-xam bi ci boppam, atteb jàng ko ci lislaam, ak masala yi nga xam ne ci lay gëstu di ci jëm, ba 10 principe yooyu jeex, nga xam ne képp ku jàng ab xam-xam war nga koo war a mën a xam, ngir dana tax nga gën a mën a xam xam-xam bi dëgg-dëgg, dana taxit nga gën koo fonk, gën ko jox yitte, gën ko jox worma, gën ko jox tamit lim laaj ci temps ak bàyyi ko xel. Xam-xamu tasawuf nag, baat bi boroom xam-xam yi wax nañ ci lu bëree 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 bëri. Boo delloo ci téere yi nga xam ne maneef naa wax ne bokk na ci maraajan yi gën a ëpp solo ci tasawuf, lu ci mel ne téereb Alluma bi nga xam ne Abu Nasr at-Tawsi mooy ki ko taalif, bokk ci téere yi nga xam ne borom xam yu bare bari wax nañ ne mooy téere bi njëkk a bind buy jàngale lu jëm ci wàllum tasawuf, wala lu mel ne téereb Mawaariful Maarif bi nga xam ne Sahrawardi moo ko taalif, wala téere bu mel ne Ar-Risala al-Xusayriya bi nga xam ne Cheikh Abdul Karim al-Xusayri moo ko taalif, doon ab ndongo ci Abdurrahman as-Sulami, Abu Abdurrahman as-Sulami, moom mi nga xam ne moo taalif téere bi ñuy tuddee Tabaqaatu Suufiya, doon téere bu am solo. Kon yooyu day mel ne yenn la rek ci téere yi nga xam ne daanaka ku bëgg a jàngat lu jëm ci tasawuf ak lu ci aju xawu danga ca dellu, ak téere bi nga xam ne moo di at-Ta'arruf bu bi nga xam ne moom it téere la bu am solo, Kalabaazi def ko ci di ci jàngale lu jëm ci tasawuf ak lu ci aju. Même sax ci biir mbindi sëriñ bees maneef naa wax ne ku bëgg a xam lu aju ci tasawuf faaw nga dellu ci biir téere Sëriñ Tuubaa, lu ci mel ne téere bi nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan, siiw lool, am buntu spécial boo xamante ni loolu la ko jagleel, ak téereem bi nga xam ne téere la bu am solo, mel na ne sax lim ci andi ci wàllum tasawuf nii waana ñu gis ko ci beneen téere, muy Dunaka yaa Mahmudu, doon dénkaane bu am solo boo xam ne leeral na ci lu yaatoo yaatoo yaat ci lu aju ci xam-xam bi. Kon li ñu njëkk rek mooy leeral tasawuf, tur wi buñ ko waxee fan la bàyyi ko ak lan lañ ci jublu. Su ko defee baatu at tasawuf, baat bi suñ ko waxee fi mu bàyyi ko mooy fi mu xare, ay wax yu baree bari rod na ci. Te boo delloo ci téere yooyu ñu jotoon a tudd, dañ ci fekk ay téere yoo xam ne jot na ko leeral, ku ci mel ne Abdul Karim al Qusayri ci ar Risala al Qusayriya wax na ci ay wax yu yaatoo yaatoo yaatu. Waaye tamit ku ci mel ne al imam Az-Zarruq ci téereem yu am solo yooyu, moom it wax na ci wax ju yaatoo yaatoo yaatu. Jëmmi baat bi nag fi mu xaroo, fi nga xamee ne fi lañ ko xaree, wax yi bari na lool, waaye ku ci mel ne al imam Ahmad Zarruq moom da ko tënk rek ci juróomi baat. Bari na waaye mënees na ko tënk ci juróomi baat. Benn bi mooy am nañu wax ne tasawuf baat bi mi ngi jóge ci as-suufatu. As-suufa am nañu wax ci la jóge, ngir ki nga xam ne moo nekk ab sufiyanke, digganteem ak boroomam dafay doon ku nooy, doon koo xamante ni dafay wammatu jëm ci ndigali Yàlla borom bi subhanahu wa ta'ala. Am ci tamit ñoo xam ne dañoo wax ne baatu tasawuf mi ngi jóge ci sifa bi firi melokaan, ngir xam-xam bi ni nga xamee ne noonu la làmboo ay jikko yoo xam ne dafay doon jikko yu rafet yoo xam ne nit ki ci boppam daf koy takkaayoo, mooy ki soobu ci yoon tasawuf, muy takkaayoo mbooleem jikko yi nga xam ne moom lañu gërëm, waaye tamit bàyyi mbooleem jikko yi nga xam ne dañ ko ŋàññi. Am ci ñu wax ne mi ngi jóge ci as-safa, safa bi firi ak set wala ak sell. Te loolu liñ ciy déggee rek mooy ki nga xam ne dafa soobu ci yoon wi nga xam ne mooy yoon tasawuf, kon bu duggee ba ci biir Di jëfe ak appliquer njàngale mi nga xam ne moom la sufiyanke yi jàngale, day mujj doon nit koo xamante ni dafay seetlu lool, mën a am ak jokkaloo ak boromam. Wax jooju buñ dee xool ki nga xam ne mooy Abul Fath al Busti, day mel ne wax na ci wax ju am solo joo xam ne andi na ci tegtal boobu, mooy li mu wax ne taxaalafa annaasu fi suufi waxtalafu jahlan wa zannuuhu mustaqan min assuufi walastu amnaxu hada al isma gayra fatan safa fa suufi xatta summiya suufi. Mu ne xam-xam bii di xam-xamu tasawuf, nit ñi wuute nañ ci kan moo di ab sufiyanke. Am ci ñoo xamante ni dañoo njort ne mi ngi jógee ci ab suuf bi firi gëndal bi nga xam ne dañ ko daan faral di sol. Mu ne man nag tur wi nii duma ko may kenn koo xamante ni ku dul cam soo xam ne set na wicc ci mbooleem gàkki-gàkki xol yi, set na wicc ci mbooleem sikk si, ci mbooleem sikk yi. Ba kookee mooy ki nga xam ne moom la ñuy tuddee ab suufiyu, muy ab sufiyanke. Mu daal di ci teg wane na am na lenn ci borom xam-xam yi ñoo xam ne dañuy wax ne baat bi mi ngi bàyyi ko ci as-safu gi firi sàppe, ngir ñoom sufiyanke yi ni nga xamee ne noonu lañ jiitoo ci seeni xol ca pays ba nga xam ne mooy pays suñu borom subhanahu wa taala. Te loolu day mel ne buñ dee xool suñu borom subhanahu wa taala ci melokaan yi nga xam ne moom lay melalee ñi àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, junj na lu mel noonu, wane wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati walghasiyi yuriduna wajhahu. Na nga muñ ànd ak ñi nga xam ne dañoo namm Yàlla borom bi subhanahu wa taala, ñi nga xam ne dañuy ñaan ak a jaamu Yàlla borom bi subhanahu wa taala ci ay guddi ak ay ngoon, boole koog nag nam mu jëmmi Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Kon suñ xoolee ci yenn ci borom xam-xam yi ci wax li nga xam ne moom lañ wax ne baat yi mi ngi bàyyikoo, jëmmi tasawuf mi ngi bàyyikoo ci yenn ci baat yooyu ñu tudd, muy as suufatu wala as sifatu wala as suffatu wala as safu. Bu dee as suffa mooy ñi nga xam ne ñooy ahlu suffa, doonoon ay fuqaraa yu ñàkk, àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nekkoon ci jàkka yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne ku masaana am ab sarax wala yu ni mel ñoom nga koy jébbal. Kon yooyu yëpp ay wax la yu bëree bëri yoo xamante ni rod na ci jëmmi baat bi. Waaye ku ci mel ne al imam al Xusayri, muy borom ar risalatu al Xusayriya, moom day mel ne bi mu andee wax yooyu yëpp ci gën gaa yaatal comme ni ñu ko waxee, moom dafay def baat bu mu andi wane na baat boobu kat am na ñu wax ni mi ngi bàyyi ko ci baat sàngam. Waaye loolu bu ñu xoolee ci côté luga day mel ne xiyaas lees koy jàppee, waaye du doon istiqaax dëgg-dëgg, mooy mënees ko jàppee muy ak xaroo ci baat yooyu. Moom li mu gën a jàpp dëgg-dëgg sax mooy laqab la, muy dàkkantal boo xamante ni dañ ko daan dàkkantalee nit Yàlla yooyu, ngir ñu ci bëree bëri yére yi nga xam ne moom lañ daan sol suuf la daan doon, muy yére yom te nii day jóge ci kawari xar. Te boo demee ci Awaariful Maarif bu Sahrawardi dañ ca gis muy rotal lenn ci ay asaar wala ci yenn ci ay ahadis yoo xam ne da ko eggali ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wane ne yonent bi daan na sol yére bi nga xam ne moo di suuf. Seydina Isa alayhi salaatu wasalaam moom it daan na sol yére bi nga xam ne moo di suuf. Kon ñoom boo gisee ni ñu waxee baat bi doon na baat bu yàgg, waaye nag jëmmi xam-xam bi tamit doon na xam-xam boo xamante ni xam-xam bu yàgg la. Bu ko defee ci jëmmi baat bi ak fi nga xam ne nag fi lañ ko xaree, mooy fi ñu ko jëlee, Day mel ne wax yu bëree bëri rod na ci, comme noonu nga xam ne noonu lañ ko junjee sànq. Sëñ bu mag bi radiyallahu anhu, buñ delloo ci am njàngaleem ci Masaalikul Jinaan, dañuy gis moom it mu yaatal ci lool, wax ci wax ju am solo joo xam ne day wane na jëmmi baat bi li ci rot ci ay wax bari na lool. Mooy lam wax ne: summa istiqaahu kilmati tasawufi muxtalafun fihi bi aqwalin tafi, fa qiila suffatun wa qiila safun wa qiila suufun qiila safwun faqfu wa qiila gayru di wa kullun minhumu burhanuhu mustaxsanun indahumu aqwaluhum fihi ala alfin tazid taadaaduna laha huna laysa yufid. Mu wax ne ginnaaw bu loolu jàllee, baatu tasawuf fi nga xam ne fi lañ ko xaree, boroom xam-xam yi wuute nañ wax ci wax yu bëree bëree bëri. Mu ne am na ci yenn ci boroom xam mi ñoo xam dañoo wax ne mi ngi bàyyikoo ci baatu suffatu. Suffatun mooy mbaar mi nga xam ne moo nekkoon ci biir jàkka yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbaar moomu nga xam da ko waajaloon ngir lenn ci saxaaba yi nga xam dañoo ñàkk te amuñu fuñ làqu, ñoom foofa lañ daan nekk. Am na ñoo wax ne ci ñoom ñooñu lañ askanalee tasawuf, ngir nekk gi nga xam ne noonu lañ nekkoon di doxee doxiinu ñooñee nga xam ne ñooy ahlu suffa, ci dëddu àdduna ak jaamu Yàlla ak bàyyi doomu aadama yi jëm ci borom bi subhanahu wa taala. Mu ne am na sax ñu wax ne baat bi mi ngi bàyyikoo ci baatu safu gi firi sàppe, ngir ñoom nit Yàlla yooyu mi nga xamee ne noonu lañ jegee suñu borom subhanahu wa taala ci seeni xol ak na nga xam ne noonu lañ jiitoo ca pays borom bi subhanahu wa taala. Mu ne am na sax ñu wax ne baat bi mi ngi bàyyikoo ci ak suufu, muy gëndal, di yére boo xamante ni day bàyyikoo ci kawaru bàyyi ma, nga xam ne yónnente yi daan nañ ko sol, ko ci mel ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak yonent Yàlla Isa ak lenn ci saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain. Te alluma bi nga xam ne Abu Nasr at-Tawsi bind na ko, bind na ci luy wane loolu, andi ci ay asaar yu bëree bëri yoo xam ne yenn yi ci Alxasanu Albasri yi la ko jëlee, ci wax jum wax sufiyanke bu mu gisoon ak lu mu ko bëggoon a jox ci wàllum xaalis wala lu mu ko bëggoon a jàppale, ak lenn ci waa Badri yu ne yi nga xam ne teewe na seeni jamono fekkante fi ak ñoom, wax ne daan na gis ñu daan sol yére bi nga xam ne moo di gëndal. Mu ne tamit am na ñoo xam ne dañoo wax ne baat bi mi ngi bàyyikoo ci safu, safu gi firi ak sell, ngir mbooleem jikko yu baax yi nga xam ne dañ ko làmboo woon ñoom sufiyanke yi. Mu ne am na yeneen wax yoo xam ne tamit rot na ci yu bokkut ak yii sëriñ bi rotal. Mu ne waaye ku ci ne nag ci ñoom lay wam andi doon na lay woo xamante ni lay wu ñu rafetlu la ci borom xam-xam yi tasawuf yi. Mu daal di wax ne seeni wax ñoom sufiyanke yi ci baat bi fi mu bàyyi ko ëpp na 1000 baat, ëpp na 1000 baat, wala wax yi ci rot ëpp na 1000 wax. Kon loolu li muy wane rek mooy wax nañ ci wax ju yaatoo yaatu. Sëriñ bi wax na nag di ko lim fii nii xëy na mën naa bañ a am njariñ, ndax ki doog a tàmbali mën naa diis ci moom, moo tax mu tudd ci yi nga xam ne rek mooy ya ca gën a fes. Te ku dellu ci téere yi ñu jotoon a tudd danga ca fekk ñu gën koo détaillé, gën koo yaatal. Kon loolu mooy jëmmi ak tasawuf ci boppam. Kon loolu mooy jëmmi tasawuf ci boppam, baat bi fi mu bàyyi ko. Su ko defee nag ki nga xam ne mooy as-suufiyu, ki nekk ab sufiyanke dëgg-dëgg mooy kan? Loolu borom xam-xam yi tasawuf yi wax nañ ci ay wax yu yaatoo yaatu, waaye day mel ne mën nañoo ubbee rek li nga xam ne moom la sëriñ bi wax ca Masaalikul Jinaan, ginnaaw bi mu leeralee baat beeg fi mu bàyyi ko, moom kan la jàppee ab sufiyanke. Moom dafa ne: wal xaasilu suufiyu Aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil. Dëgg-dëgg ab sufiyanke mooy boroom xam-xam boo xamante ni dafa jëfe dëgg-dëgg xam-xam bi ko suñ boroom jox, te jéngul jëm ci lu wuute ak ndigalul Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Loolu tax sax mu daal di ci teg ne fa saara saafiyan min al akdaari mumtali al qalbi min al afkaari. Nga xam ne day mujj moom sufiyanke boobu day doon koo xam ne day sedd wécc ci mbooleem ay nax-nax, doon koo xam ne xolam day fees dell ak i xalaat jëm ci xalaat Yàlla borom bi subhanahu wa taala ak xalaat loo xam ne daf koy jariñ. Munqatian li rabbihi min al basar musawiyan dinaara aynin bil madar. Doon koo xam ne day bàyyi doomu aadama yi dëgmal jëm ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala, yemale xaalis ak doju suuf ci bu dee joxe la muy joxe. Mu daal di koy misaal daan ne kal ardi yurma fawqaha kullu xabiq wala turi min batniha illa malih yata'uha alkarimu wallaimu walbarru walaasi wa tastadimu wa kassaxaabi wa ka qatri lmaai fi dhilli wassaqi bila istisnaa'i wa man yakun kadaka fa huwa suufi aw la fa du daawa ala almaarufi. Mu ne day buñ ko doon misaal mi ngi mel ne suuf, moom sufiyanke bi. Suuf de lépp lu bon dañ koy sànni ci kawam, waaye li muy wane day doon loo xam ne lu taaru lu rafet rek lay wane. Mooy boo gasee ci biir lu rafet rek ngay gis. Mu ne ku baax dana jaar ci kawam, ku dëng dana jaar ci kawam, ku jub dana jaar ci kawam, waaye kuy mooy Yàlla dana jaar ci kawam, teewut mu sax dak fi nga xam ne fi la nekk. Mel na tamit asamaan ci boppam, ndox mi nga xam ne moo cay wàccee, buy wàcc ñëpp lay wàcc ci ñoom, du wàcc ci ñii bàyyi ñii, ngir matale gi nga xam ne moom lay matal. Comme asamaan bi nga xam ne noonu lay roosee ak ni nga xam ne noonu la aw niir di kerale, bu dee kerale daanaka ñëpp lay keral te du am ñoom ciy seppee. Mu ne képp koo xam ne mel na nii nag mooy ab sufiyanke, waaye képp koo xam ne meloo noonu kon la ngay woote woo daanaka la ngay woote woo la ngay woote woo rek, waaye doonoo ab sufiyanke dëgg-dëgg. Kon day mel ne noonu la sëriñ bi jàngalee ab sufiyanke. Bu dee jëmmi tasawuf nag, am na ci yenn ci borom xam-xam yi yoo xam ne buñ koy xamle ñoom dañ koy xamle rek ci côté al axlaax, mooy ci côté wàllum jikko. Loolu bari na ay taarifaat yu ci rot yoo xam ne foofu lay dellu. Buñ jëlee ku mel ne Abu Bakar al-Katani bi nga xam ne mi ngi fi jóge atum 233 ci hijriya, moom dafa waxoon ne tasawuf jikko la. Képp koo xam ne moo la gën a kawe ci wàllum jikko rek mooy ki lay gën a am ak set, lay gën a am li ñu tuddee as safa. Loolu mooy li mu waxoon ne at tasawufu xuluqun fa man zaada alayka fi l xuluq faqad zaada alayka fi safa. Buñ xoolee ku mel ne Abul Xusayn an-Nawri, moom bi muy wax tasawuf dafa ne at tasawufu al xuriya wal karamu wa tarku takalluf wa saxaa. Mooy tasawuf mooy nit ki doon koo xamante ni dafay am xuriya, am liberté, waaye doon koo xamante ni dafay doon ko am karam, muy ak tab, wala doon ko tedd, waaye bàyyi nag di toggoo loo xamante ni kenn sant ko ko, doon koo xamante ni dafay doon ko tawe. Nga ne moom booy xool ci côté jikko la ko xamle dëgg-dëgg. Waxoon na sax moom ne laysa tasawufu rasman wala ilman walakinahu xuluqun. Mu ne tasawuf doonul loo xam ne dañ koy bind nii rek, waaye nekkut ab xam-xam, waaye jikko la. Bi mu waxee loolu ba pare nag mu daal di koy layal, daal ne li annahu law kaana rasman la xusila bil mujahada. Su fekkoon dafa doon loo xam dañ koy bind nii rek di koy am, moom nit ki mën na ko amee ci jihaad ak bakkanam. Walaw kaana ilman La xusila bi taalim, bu fekkoon ne xam-xam la tamit maneef na koo am ci ak jàng. Waaye mu daal di cee teg ne lakinnahu taxalluqun bi axlaaqillaahi. Dëgg-dëgg tasawuf mooy nit ki jéem a jikkoo ak jikkoy Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Mu ne nag walan tastatia an taqbala ala al axlaaqi al ilahiya bi ilmin aw rasmin. Te jikkoy Yàlla borom bi subhanahu wa taala nit ki mënu koo am ci xam-xamu kase rek wala loo xam ne dañ koy bind kase rek daal di koy yam. Kon moom day mel ne boo xoolee ni mu waxee dëgg-dëgg mooy sufiyanke bi faw muy pratiquer di jéem a jikkowoo jikko yi nga xam ne mooy jikko yi ñu tànn, muy jikko yu baax yi. Su ko defee nag jëmmi mawdu tasawuf mooy thème bi nga xam ne moom la xam-xamu tasawuf di jàngale, mënees naa wax ne rek mooy jëmmi Yàlla, Yàlla ju kaw yi subhanahu wa taala, ndax moom day gëstu jëm ci xamle Yàlla borom bi subhanahu wa taala, benn ci ay burhaan muy ay lay, wala sax mu doon loo xam ne nit ki lay dem ba jàkkaarloo ak moom. Bu dee lay yi moom ñi ko yittewoo dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne ñooy taalibe yi doog a sóobu. Bu dee ñuy dem ba am li nga xam ne moom lañu tuddee suhut wala ayaan, dem ba jàkkaarloo suñu borom subhanahu wa taala, loolu ñu egg ñoom la ko suñu borom di terale. Am na ñoo xam ne mawduu bi mooy an nufuus wal qulub wal arwaax, mooy bakkan yi, muy xeeti bakkan yi am da ngay dégg ñu koy xaaj ay xaaj yu bëree bëri, mooy an nafsul lawaama ak an nafsul ammaara bi suu, an nafsul mulhima, an nafsul mutmainna, an nafsul kaamila, an nafsul radiya, an nafsul mardiya, bañ jeex. Waaye tamit day gëstu jëm ci wàllum xol. Koy xool tasawuf ci xol sax la gën a jëm, ndax jàngoroy xol yu bëree bëri tasawuf da koy jàngat di la indil ni nga xam ne noonu lañ koy saafara, lu mel ne rëy, lu mel ne ngistal, lu mel ne bëgg àdduna, comme ni nga xam noonu la ko sëriñ bi détaillé ci biir Masaalikul Jinaan, muy rasaayil yooyu nga xam ne mooy caay-caay biir yi ci nëbbu ak ya ca feeñ. Waaye tamit noonu lay gëstoo ci wàllum al arwaax, muy ruu yi. Loolu Ibnu Ajiba wax na ko ci bi nga xamee ne moom lay sara xikam bu Ibnu Ataillah, muy Iqaatul Himam fi sarxil xikam. Def na ci introduction bu am solo boo xamante ni ci wàllum tasawuf la jëm. Indi na tamit mboolem mabaadi yi taxaw ci leeral ko, faram-fàcce ko. Bi mu waxee loolu ba pare dafa wax ne ndax xam-xam boobu nga xam ne mooy xam-xamu tasawuf day gëstu ci jëm ci loo xam ne day sellal bakkan ak di ko yar, ak loo xam day sellal xol ak ruu di ko ak di ko yar. Te loolu day mel ne nit ki dëgg-dëgg su xamee boppam rek mën naa xam Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Su ko defee moom bi muy wax ki nga xam ne moo sos xam-xam bii nga xam ne mooy xam-xamu tasawuf, dafa ne mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ki ko teg, ndax Yàlla borom bi subhanahu wa taala da ko njëkk a xamal ci waxyu ak ci ilham, muy révélation ak yenk yoon. Mooy Jibril daa njëkk a wàcc andil ko lu aju ci wàllum as-sariatul islamiya, muy luwaa yi nga xam ne moo aju ci wàllum l'islam, muy julleek woor ak aj Màkka ak ci aju. Ba mu demee ba nga xam ne yooyu sax na, mu wàccaat andil ko nag li nga xam ne moo di al xaqiqa, te mooy li borom xam di tuddee tasawuf. Waaye loolu bi mu ko andilee mooy tasawuf ci boppam doonutoon loo xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam da koo jox ñëpp, waaye dafa am ñu ngi ko jagleeloon. Moo tax mu ne fa xassa biha baadan duna baad. Bu dee sariatul islam yi nag moom dafa doon loo xam ne ñëpp ñoo ko bokk. Mu daal di wax ne ki nga xam ne moo njëkk a wax ci xam-xamu tasawuf, wala ki nga xam ne mooy ki ko njëkk a feeñal, mooy Sayyiduna Aliyu karramallahu wajhahu. Alxasanul Basri jëlee ko ci moom, ndax ku ne xam ne ne Alxasanul Basri moom ci boppam jamononte na ak saxaaba yu bëree bëri, Ummu Salama di soxna yonent bi alayhi salaatu wasalaam léeg-léeg daan na ko nàmpal. Mu doonoon koo xam ne ay waxam nuroo woon na lool ak waxi yonente yi. Moom Alxasanul Basri day mel ne ki ñuy tuddee Habib al Ajami moo ko jëlee ci moom. Habib al Ajami, Suleymaan Daawuda Attaayi jëlee ko ci moom. Suleymaan Daawuda Attaayi, Abu Mahfuz, ñu gën koo xam ci Maaruf Ibnu Fayrus al Karxi, muy Maxruful Karxi, jëlee ko ci moom. Maaruful Karxi moom ci boppam, Abul Hasan as-Saqati jëlee ko ci moom. Abul Hasan moom nga xam ne moom moo jëlee ci Maaruf, moom Imam Junaydi moo jëlee ci moom xam-xam bi nga xam ne mooy xam-xamu tasawuf. Imam Junaydi ku ne xam ne moom la ñuy wax imaamu taifatu as-sufiya, mooy imaamu mbooleem kuréel gi nga xam ne ñoo di ay sufiyanke, doon borom xamam bu mag boo xam ne ku siiw la lool, àndoon na ak yenn ci ay jaxasoo na lool ak yenn ci ay sufiyanke, ku ci mel ne nijaayam jooju nga xam ne mooy Sariya Soqati, ak ku ci mel ne Abul Xaaris al Muhaasibi, moom it doon sufiyanke bu mag, bokk ci njëkk a bind ci wàllum tasawuf. Am na tamit yeneen riwaaye yoo xamante ni rod na ci ni nga xam ne noonu la toftaloo ba egg ci al imam al Junaydi, waaye loolu day mel ne wax la joo xamante ni Ibnu Ajiba rotal na ko, wane na kon tasawuf lu yàgg la, am na càll la ba àgg ca saxaaba ya ridwanullahi alayhim ajmain. Su ko defee nag jëmmi xam-xam bi mooy ilmu tasawuf. Ilmu tasawuf mooy xam-xam bi ci boppam. Am na sax ñu koy wax ilmu tazkiya ngir ni nga xam ne dafay laabal bakkanu doomu aadama. Am tamit ñuy jëfandikoo ilmul axlaaq, mooy xam-xam bi nga xam ne dafay jëm ci wàllum jikko. Am na tur yu bëree bëri yoo xam ne dañ ko tuddee. Boo delloo ci xadiyatu at tasawuf bi nga xam ne docteur Abdul Halim Mahmoud bind na ko, wax ci wax ju yaatoo yaatoo yaat, ba ci teqantal bi am sax ci diggante ki nga xam ne moo di az-zahid, ki dëdd àdduna, ak ki nga xam ne moo di al-abid, ki jaamu Yàlla, ak ki nga xam ne moo di as-suufi, sufiyanke bi, andi na ca lu yaatoo yaatoo yaatu ak teqantal ya caaju. Xam-xam bii di tasawuf fan la bàyyi ko, mooy istimdaaduhu. Ibnu Ajiba dafa wax ne xam-xamu tasawuf mustamaddun min alkitaabi wa sunna wa ilhamati salihin wa futuhaati al arifin. Nee na mi ngi bàyyi ko ci alquranul karim ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye mi ngi bàyyi ko tamit ci yenk yool gi nga xam ne moom la suñ borom yim lim doon yenk yool nit Yàlla yi, ak fatxu gi nga xam ne moom la suñ borom defaloon ñi xam ne ñooy al arifuna billah, ñi ko xam dëgg dëgg dëgg. Kon day mel ne ci ñoom ñooñu la xam-xam bi bàyyi ko. Wax na ca lu gën a yaatu. Su ko defee nag atteeb jàng tasawuf lan moo di ab atteem? Al imam al Ghazali dafa wax ne innahu fardu aynin, jàng xam-xamu tasawuf day farata ci jëmmu yépp, mooy ñépp ko war a jàng. Id la yaxlu ahadun min aybin aw maradin illa al anbiya alayhim salaatu wassalaam. Ndax kat amul kenn koo xam ne dana mucc ci sikk wala ayib lu dul yonente yi alayhim salaatu wassalaam. Te loolu day mel ne moom la sëriñ ba radiyallahu anhu Cheikh Ahmad Bamba junjoon ca Masalikul Jinaan bi muy wax ci tasawuf: amma tasawufu fa fardu aynin la dal Ghazali bi dooni may ni. Tasawuf farata la ci mboolem jëmm yépp ci al imam al Ghazali, ci lu amul benn werante. Waaye liy wane ne moom dañ ko war a jàng, buñ xoolee al imam as-Sazali rahimahullahu taala dafa waxoon ne Man lam yatagalgal fi ilmina hada maata musirran ala alkabairi wa huwa la yaxfu. Képp koo xam ne duggul ci suñu xam-xam bi muy xam-xamu tasawuf, képp ku ci soobu wut jéem a jëfe li nga xam ne moom lañ ci jàngale, dana faatu, te jamono jami faatu day doon koo xamante ni dafay nuur ci ay bàkkaar, te fekk ne yoo moom xamu ko sax wala yëgu ko. Bu dee jëmmi masaayil yi nga xam ne moom la xam-xamu tasawuf di jàngale, muy ay gëstoom ci fi mu jëm dëgg-dëgg, mooy maarifatu istilahaatihi wal kalimat allati tutadaawalu bayna al qawmi wala tatadaawalu bayna al qawmi, mooy xam seeni istilahaat, mooy seeni baat yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ci diggante nit ñooñu nga xam ne mooy niti sufiyanke yi. Lu ci mel ne al ixlaas di firi sellal, lu ci mel ne sidq dëggal, lu ci mel ne tawakkul muy wakkeerlu ci Yàlla, lu ci mel ne zuhdu dëddu àdduna, lu ci mel ne alwarau muy sàmm, lu ci mel ne riba muy gërëm, lu ci mel ne taslim jébbal sa bopp borom bi subhanahu wa taala, lu ci mel ne mahabba muy ak cofeel wala bëgg, fanaa jeex tàkk ci Yàlla, wal baqa akuk des, ak yenn ci sifaat yi nga xam ne boo dee xool téere yu bëree bëri andi nañ ko, lu ci mel ne ay xaal, lu ci mel ne alwaarit, lu ci mel ne almaqaam, lu ci mel ne xikma, qudra. Te boo demee ci ar-risalatu al-xusayriya, daanaka baat yi yépp ñu wax, baat bu ci ne andi na ko, xamle li ci sufyaan koy wax, niñ ko xamlee ak adilla yi ci alquranul karim ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne buntu par buntu la koy jagleel, nga xam ne baabun fi suhdu wala fil wara wala xeet yu ni mel, nga xam ne yaatal na ci lool lool. Moom Ibnu Ajiba mii tamit yaatal na ci, am na téere bu mu bind tuddee ko Mi'raaju tasawuf, Mi'raaju tasawuf ila xaqaa'iqi tasawuf, doon téere bu am solo boo xam ne andi na ci ak yaatal. Jëmmi ngëneelu xam-xamu tasawuf, maneef naa wax ne bokk na ci xam-xam yi ëpp ngëneel, ngir moom daa aju ci suñu borom subhanahu wa ta'ala. Te liy wane ngëneelam mooy li nga xam ne al imaamul Junaydi al Baghdadi waxoon na ko: law na'lamu anna taxta adimi sama asrafu min hada al ilmi alladi natakallamu fihi ma asxaabina la saaytu ilay. Suñ xamoon ne am na ci ron suuf si ñu nekk benn xam-xam boo xamante ni gën naa tedd xam-xam bii nga xam ne ci la ñu wax, muy xam-xamu tasawuf, ànd ak suñuy taalibe, kon danaa dox jëm. Kon loolu li may wane rek mooy xam-xam la boo xam ne am na ngëneel lool. Su ko defee nag nisbatuhu min al ulum, mooy buñ ko doon xeetale ak yeneen façon xam-xam yi, buñ xoolee ku mel ne al imam as-Suyuti rahimahullahu taala dafa waxoon ne nisbatu tasawufi min al ulum ka ilmi al bayaani ma an nahwi, ni xam-xamu tasawuf demee ak yeneen xam-xam yi ci des, mi ngi mel ne xam-xamu albayaan muy xaaj ci xam-xamu balaaxa ni mu demee ak xam-xamu naxu. Ibnu Ajiba wax ne loolu lim ci jublu mooy kamalun fiha wa muhsinun laha wa muhassinun laha, mooy moo koy mottali, waaye suñ dee xoolit da koy taaral, da koy taaral dëgg-dëgg. Kon loolu li muy wane mooy tasawuf ni mu mel ci diine ji mi ngi mel ne ni ak ruu mel ci yaram. Loolu mooy li Ahmad Sarruq wax, te sëriñ bi wax na wax yu bëree bëri yu mel noonu. Ahmad Sarruq sax daa jàpp ne mooy maqaamul ihsaan, tasawuf mooy maqaamul ihsaan bi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu salaam firee woon. Bañ ko ko laajee mu Jibril alayhi salaatu salaam, da ko wax ne an taabudallaha ka annaka taraahu, ngay jaamu Yàlla ba mel ne yaa ngi gis sa borom. Su ko defee bu dee jëmmi njariñ li nga xam ne moom la xam-xamu tasawuf di jariñ, Ibnu Ajiba wax ne tahdibul qulub wa maarifatu allaamil ghuyub, mooy day yar xol yi, waaye day tax nit ki xam Yàlla borom bi subhanahu Wa taala mi nga xam ne moo xam mbooleem li nëbbu lépp. Wala sax mu ne bu la neexee mën nga wax ne samratuhu saxaawatu nufus wa salaamatu sudur wa xusnul xuluqi maa kulli maxluq. Mooy da nit ki doon koo xam ne day am li ñu tuddee saxaawatu nufus, muy tabek bakkan, doon tamit koo xamante ni ab dëndam day mucc ci mboolem sikk sépp, waaye doon koo xam ne dafay jikkowoo mbooleem jikkoy rafet ànd ak mbooleem doomu aadama yépp. Kon yii daal mooy principe yi nga xam ne bëggoon nañ ko xamle ci bind bu njëkk bi nga xam ne moo jëm ci laaju ci wàllum tasawuf. Xam naa jombul buñ dellu siwaatee dinañ jëlaat yeneen tomb yoo xam ne dana nag dugg ci xamle lenn ci sufiyanke yi nga xam ne ay góor Yàlla lañ te it liggéey ci liggéey yu am solo lool. Xam naa sax taarifaat yi ñu ngi doon bëgg a andi taarifaat yu yaatu yooyu nga xam ne sëriñ bi andi na ko ci dénkaaneem boobu nga xam ne mooy duunaka yaa Mahmudu, waaye xëy na waxtu wi du ñu may ñu détaillé ca, ngir moom andi na ci taarifaat yu bëree bëri ni nga xam ne noonu la Cheikh Ahmad Tidiane as-Sarif xamlee tasawuf, ak ni nga xam ne noonu la ko Cheikh Abdul Qadir Jilaani xamle, ak yeneen ci kàngam yi nga xam ne sëriñ bi da leen di faral di tudd lu bëree bëri. Kon daal lii mooy liñ bëggoon a andi ci jotaay bu njëkk bi. Lu ci leer Yàlla, lu ci dëng doomu aadama la ak mat dem. Ñu ngi jéglu bu baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.